Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Numéro 2. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Géejawaay tey. Un très grand champion la ñu fekk fii ci nga xamante ni moom mooy Souleymane Baal. Maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak réew mi, nuyu ak bitim réew, nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, Baye Balla, maa ngi lay ziar, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa écurie Waalo, di ziar waa Guédiawaye bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm ci barke Seydina Mohamed. Ah, képp kuy supporter Lac de Guiers 2, maa ngi lay bëgg baax a baax, waaw.
Sarak Alioune Seye Junior ñu ngi jëm ci bés bu mag, bésu le 24 juillet. Ah, Mor Kankang lay dajal. Xam nga booy bi muy dajal champion la. Lan nga ko yebe ak naka nga ko préparé?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Ah, papa ji suñu rakk la, mu nekk rakk bu ñu déggal, rakk boo xamante loo ko tegoo mu tegoo ko. Mu dajeeg champion, kenn weddu na champion la, muy Mor Kankang. Yaa ngi dégg, mais ki muy dajal suñu rakk la te bëgg na li muy def. Ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ci ndam. Préparé na ko te pareeguñu nag, ñu ngi ci, ndax waxu Mor Kankang dugg na sama nopp yi. Am na kàddu gu mu jot a sànni, dégg naa ko bu baax, mais nag nañ bàyyi ba génn ci bésu moom ak Alioune Seye Junior, incha Allah bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi jëm ci bésu Tabaski, bés la boo xamante ni bés bu mag la. Tey jii boo amoon message booy lancé en tant que jullit ci wàccaay, ah, lan ngay wax dëkkandoo yi, lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax say soppe ci bis boobu ñu jëm?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñu ngi jëm ci bés boo xamante ne bés bu màgg la, bés boo xam dañuy ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm.
Booy ruube rek lañu.
Waaw, booy vrai ay ruube nga lañ, parce que li may def macce ci suuf la quoi, si ki moom bi may tey di xëcc moo ko xaw a yaa ngi dégg. Ba tax na ñu ngi jëm ci bés boo xam ne bés bu màgg la, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla def ñu fekk ko ci jàmm, ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm. Képp ku nekk hôpital, Yàlla yëkkati la ci jàmm, nga dem bokk ak sa njaboot. Ñu nekk prison yi, waxee naa Yàlla génne leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla tamit ñi nga xamante ne Yàlla def na amaguñu xar, dëkk dafa métti trop, ñi am nañ, ñi amaguñu, ñi am na lu ñu joxe, ñi joxe guñu. Yàlla na Yàlla yombal lépp ba ñëpp am, ñëpp mën a tabaski ci jàmm. Di fi profité wàll di baal wàll ak ñëpp tamit, ndax àdduna dafa xaw doy waar. Mën nga def nit dara mu métti ko te doo ko mën a yëg. Képp koo xamante ne yaa ngi naan la dëgg di la tooñ rek te yëg ko rek, na nga ko balaa, waaw.
Kon bés la boo xam ne dañ ci war a profité, ku la tooñoon nga baal.
Waaw, àdduna noonu la, jégalu rek, mu nga tooñ nga ñàkk tooñ yëpp, jégalu rek. Mën nga dox ci mbedd mi sax fekk def nga nit lu ko métti te yëgoo ko. Moo tax ñëpp daal baal lay wax, waaw.
Champion bu toll ni Lac de Guiers, amateur yi soxla ko, ak lamb soxla ko, nga am ay supporters, say bés dekk ay bés yu mag. Ah, nga toog gëj a bëre, problème de adversaire wala lan?
Waaw, gaynde, xam nga Lac de Guiers 2 moom àdduna ma yàqatu yàqamtiwu ci dara. Man damay nekk sama ruq di entraîner, parce que bañ naa ko ne loolu lañ ma xamee mooy entraînement. Yàqamtiwu ma dara nag. Mooy li may faral di wax gars yi rek, wiiri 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 jaari ndaare, ku ci wiiri wiiri ku nekk jaay ndaare ngi taxaw ci bopp koñ di la xaar. Man yàqamtiwu ma ku ci daw, maa ngi taxaw ci bopp koñ di la xaar rek. En tout cas entraînement yi du ma ci nelaw centimètre.
Mais nag Lac, dafa mel ni nag da nga nekk ci sa ruq di liggéey lu doy waar la. Donte gëj ngaa bëri.
Waaw, mais noonu la.
Parce que yaa ngi ci état de, joxal booy secret bi.
Non, xam nga kii nu tudd sax.
Parce que ñaabu ndaw, ñaabu ndaw bëri na ba pare, xoolal ñu ne ko li nga foo jëlee lii, mu ne Lac de Guiers, Lac de Guiers 2 la. La wax.
Dëgg la.
Di ko dajji.
Waaw, mais noonu la.
Lac dafa gëm entraînement.
Kii nu tudd sax.
Waaye bàyyi ma waay.
Baye Balla, Baye Balla, xanaa xamoo sport individuel dafa metti, bokkul ak football. Football, on est 12 sur le terrain. 11. Non, ak góol ak kii, 11.
Waaw, 11 ak góol, gëj nga seetaan football de, 11 la.
Gëj naa seetaan football kay. Yaa ngi dégg, boobu ak sport bëre, ça fait deux, bokkul, mais individuel la. Boo daanoo rek jeex na. Moo tax chaque jour que jëfee da nga war di entraîner entraînement yu métti. Dama koy wax, mais gars yi duñ dégg fu may waxee. Tey entraînement moo lay bàyyi ci lu bari. Boo nelawee centimètre rek mooy jeex na. Am na ñu bëri ñoo xam dañ lay raw. Waaw, te.
Nouveau boy ñu ngi ñëw, dafa war a fekk nga pare.
Mais ku ne xam na ne axlu lamb gépp dañ doon dégg Ama Baldé ak Lac de Guiers. Combat boobu Yàlla dogalu ko. Ndax am na ñu bëgg, am na ñu bañ. Tey Ama Baldé ak Bombardier, combat boobu la ñu nekk di taxawal nii ba ci fisale ko leen jëm. Lan nga ñuy wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu combat choc la, combat jànq la. Parce que boo xoolee Ama ak Bombardier mosuñoo bëre ñoom ñaar. Combat bu neex la, combat jànq la. Waaw, grand frère ak petit frère, combat bu neex la de, combat bu ñëpp di xaar.
Grand contre petit.
Waaw, grand contre petit la. Ba pare di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawal loolu tamit. Bu fekkee ne loolu moom mooy seen njiglaay, Yàlla na ko Yàlla taxawal. Parce que ñun luy dundal lamb rek moo ñu ñor.
Kon Lac de Guiers li mu waxoon ba léegi mu ngi ci.
Comme nan?
Du bëreeg Ama Baldé.
Non, ba léegi boo xama du ma bëreeg Ama Baldé de. Parce que am na kàddu yoo xam ne jot na daw ba pare. Parce que le coup est déjà parti. Wax nañ, wax na jox ma, ma delloo ko. Te li ma wax ñëpp dégg nañ ko. Du ma ci revenir nag, ndax wax naa lu may wax ba pare. Mais buñ dalee ba ci kanam, dañu xool li wane du mujjee ak bëtam.
Lac de Guiers bu bëreewul ak Ama Baldé, après fan la jëm?
Non, Lac de Guiers bëri na fay adversaire de. Ah, adversaire bëri na. Te yow ne la wax sax.
Da ngaa fas yéene wàcc may xale yi wala?
Booy non, ku ci prouvé rek dinaa la may. Ku ci prouvé dëgg laa la wax, dinaa la may.
Non, trio bi la gars yi bëggatul.
Trio ban comme ban?
Lac de Guiers, Modou Lo, Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Xam nga yooyu noonu combat jànk lañu soxla ci.
Combat jànq. Booy bu ci prouvé dëgg laa la wax, ma may la. Waaw. Yow ban booy nga fi moo fi prouvé?
Fi booy fi prouvé bëri nañ.
Comme kan, comme kan?
Combat ay Reug Reug.
Comme kan?
Dañoo prouvé.
Reug Reug am na combat.
Waaw, ñoom laa la wax, ñooñu te dañoo am combat laa la wax. Franc dafa prouvé.
Waaw, non, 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 defal na, xaar ma la. Xam nga lu ma bëgg ci àdduna. Voilà, ma lancé wàlle Franc message. Ñun ay grand frère am la. Minimum de respect. Ñun bañ ci tollee dañoo jox respect suñu mag yi, ba suñu mag yi may ñu sens. Kon donc boo bëggee bëree ak seen mag, du nii ngay waxee. Ay da ngay dof dof loo, loolu du wax. Bëgg nga bëree ak man, il faut être correct dans la vie. Yaa ngi dégg, mën naa taxaw may la sens ci boo yaroo. Yaa ngi dégg, mais du waxu waxu reewande moom mooy tax ñu may la sens. Parce que boo ko defee mën naa ñëg ma bañ a bëree ak yow. Du la rapporter dara, du ma rapporter dara. Yaa au contraire, yow yaa bëgg a yéeg ci kaw. Mais respect bi dafa baax ci doomu aadama. Nit da ngay am yar tuuti. Parce que yow yaa taxaw bi sa gémmiñ nga ne Lac de Guiers daan naa ñëw këram, yaa daan ko supporter si. Xam nga la, kon donc respect. Lac de Guiers dafa jox ay respect ay magam, ba ay magam may ko sens. Kon respect boobu noonu ñu koy delloo.
Mais lamb moo demee noonu la, dafa mel ni boo ko mayoon sens nag day neex de. Parce que booy boobu dafa compétir.
Waaw, mais comme d'accord, compétir, d'accord, compétir na, mais respect bi dañ ko soxla ci doomu aadama. Waaw, nañu jox cër. Ñun ay magam lañ. Ba ñu ko may sens. Mais nit ki balaa nga kaa may sens mu jox ay cër magam. Parce que man mii di wax ma ban mbër bu mag laa mës a manque de respect. Amul.
Léegi Franc may na, respecté na la, léegi di nga ko may sens.
Nu ma koy may sens? Yow yaay waxal Franc yow.
Non, non, déedéet, du loolu damay.
Non, yow yaay waxal.
Combat, xam nga combat boobu day neex Franc.
Non, message ma la, dama doon bëre mais dama koy wax rek pour mu xam. Mais bëriwuma Franc. Kan? Alioune Seye 2. Waaw, combat jànq na.
Pare woo pour may booy sens.
Non, may naa booy sens.
Mi fi nekk di daw.
May naa booy sens. Da ngeen bëgg at na booy prouvé comme Boy Niang, comme Boy Niang nu mu prouvé.
Mais pare nga pour may Tapha Tine, may ko revanche.
Waaw. Nañ bàyyi ba ñu yegg ci ba arbitre ba kii bi Ba promoteur bi ñëwee rek ñu xool.
moo ko ñemewul. Tapet la. Bajo bi tay yor na oh.
Yow man ngay waxal.
Non, pourtant ay adversaire de taille lañ, combat bu war a neex.
Bu war a neex la.
Tapha Tine mooy daw. Loolu ngay wax mbër.
Xam nga la mooy cooli ah. Combat sànnante xeer la.
Tapha nag bagarreur la.
Bagarre la.
Ba kan mu dul bagarreur? Wala mama musul daje Tapha Tine.
Non, façon xeexu Tapha Tine.
Waaw, sama façon xeex naa xanaa ma damay sànni ci mbedd bi.
Tapha day jam de.
Waaw, man jam. Non, combat bu neex a ngi noonu.
Tapha bi mu dajaloon ak léegi ak bi mu dajaloon léegi.
Non, déglu, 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 déglu.
Bi nga dajaloon bu njëkk ak Tapha bi bii léegi.
Est-ce que benn la?
Est-ce que benn la? Lu leen wutale Lac de Guiers boobu noonu ak Lac de Guiers, est-ce que benn la?
Yéen ñaar ñëpp kenn ku ne changement am na fi de.
Waaw, kon jeex na, kon day gën a neex rek.
Gris Bordeaux kii.
Gris ko tapet. Tapet. Moom.
Ay Gris Bordeaux du tapet nag baali ngay
Kooku di ragal, kooku di ragal. Kooku di ragal.
Ay sax xam nga ne Gris bokk na ci mbër yi daa xeex ci làmb.
Kan?
Du tapet de, bandi.
Man de gisuma mën xeexam man. Gisuma mën xeexam de. Kooku moo
Mais Gris Bordeaux, Gris Bordeaux Balla Gaye loo ci wax? Combat bu
Balla Gaye yàlla na ko Yàlla may ndam.
Gris Bordeaux Balla Gaye.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Combat bu doy waar ngi.
Da ngay wan.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Du ma ci sori de.
Doo ci sori.
Yàlla ko Yàlla may.
Akay yaasa bulet. Akay yaasa bulet.
Noppi leen, noppi leen.
Waaw, da ngeen di yàq suñu kii bi.
Du ñuy ngaaka nag. Du ñuy ngaaka de. Kii nee na gis na Gris muy xeex, man ko du ñuy ngaaka.
Waaw, maa ngi gis muy xeex.
Ma dëgg ma la, du ñuy ngaaka.
Maa ngi gis fan muy xeex bu jaar yoon Gris.
Loolu problème am.
Di jam bal bi de ah.
Loolu problème am.
En tout cas nam nañ la dëgër biir arène nationale.
Barki sëñ Ba, gis maa leen raw.
Loolu leneen la. Loolu njar dem la.
Oh. Yàlla naa am kuy weccoo xeex.
Ba mbay si ñëw ak non.
Ba jëm cungulu njulung culungu njulung culungu njulung kuy kuy.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.